Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Sama vidéo bi ma doon def démb ci Moustapha Guèye Mara, mooy xale su xong curru soosu su xamadiku gi nekk ci TikTok bi rek, te lu ko neex mu wax ko Yàlla, lu ko neex mu wax ko Rasulullah, moo ma tax di wax tey. Damaa bëgg doomu aadama yépp xam ne lii mu nekk, ay waajuram faruñu ko ci, ay mbokkam it faruñu ko ci. Day xale su xong coy soo xamante ni pongatu àdduna la jël def ko muy wettalukaay. Ndax njabootu Serigne Mabéye gi am na ñu ma ci jot a dégganteel, te Serigne Mabéye li ko Sëñ Tuubaa defal ba ilaa yawmi diini, xale su ndaw si mënu ci lu toll ni tarafatal ay ni. Waaw, damaa bëgg nu xam ni ndax waa ji ko doon wax naa ko wéyal ci li nga nekk baax na. Waa jooju woo na ma léegi, déggante nanu ma ak moom, mu xamal ma ni ma kat su ma leeroon ni ay waajur anduñ ci, du ma ko defal vidéo. Waaw, waaye nag sëñ Ibrahima ma ne ko mu ne ma bi may wax ak moom waxuma ko lii muy wax Yàlla ak Rasulullah, dama ko ne wéyal ci ñaan gi, ñaan googu sax xamu ci dara. Waaw, nee na ma dindi vidéo boobu, kon vidéo boobu moom danaa ko dindi. Waaye dama bëgg mu xam ne malaaka yi sunu borom yi muy wax Seydina Jibril, Sëñ Tuubaa nee na bu daan ñëw ci moom melaw sëñ Abdou Karim Touré lay mel. Waaw, kon xam nga ne Seydina Jibril diis na lool bay melawoo sëñ Abdou Karim Touré, xale su xong coy toog ni Yàlla fii la toog, wax malaaka yi ndigal ni leen xaral leen ma taxaar gii, toogaat ni fii laa toog ci kaw Rasulullah, toog fii ci suuf. Xale su xamadi ko la, xale su ñàkki teggi na ngi noonu. Waaw, man nag li mu wax day am murit ni am murit la bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, moo tax ma sëñ jug dal ci kawam ngir lii mu nekke mu ba ko, ndax lii kat day xeeblu yoon wi. Waaw, te yoon wi lépp lu koy xeeblu man danaa ci gar sama tànk tubay dara ji Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Mbaye ma fekk si bunt bi ak Cheikh Daam ak mbokk yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vraiment di am naqaru xol ci tasawuf li mu tasaare ci mbon ci Sénégal, suñu réew mi, ak ci bitim réew, ci yeneen réew yëpp. Xoolal ma xale bii nii, man gis naa vidéo bi waaj gi di wax nii, jaahil bii nii nee na da koy jubbanti. Jaahil naka lay jubbantee jaahil? Man loolu jaaxal na ma. Moo tax dafa am leen lu am solo loo xamante dama koy faral di commentaire, di ko wax ñeneen ñi nga xamante ñoom ñoo bokk ci tarixa yi. Des fois bu ñuy ñëw ne dañuy jéem a corriger ci alxuraan wala naan yow xamoo dara wala nangam yu demee noonu, di ma ko wax, li ma leen di tontu mooy li nga xamante moom moo valable, mooy que ne ñoom suñu xamoon dara ni kon dinañ topp alxuraan ak sunna, ndax mooy dëgg. Man mënuma d'accord ak benn suuf yi boo xamante ne jàpp ne am na xam-xam. Déedéet, xam-xam li muy jëriñ nit ki moom mooy que ne mu wommatul Yàlla ak yonentam. Xam-xam dëgg loolu la war a jëriñ nit ki. Kon nit ki mënoo ne da nga am xam-xam ba pare yow nga nekk ci tasawuf, nekk ci tarixa yi. Ndax dañ koy misaal rek ci gaynde. Gis nga ki xam gaynde dëggantaan da koy daw, da koy moytu, du ko fowe. Waaye xale nag bi nga xamante ne xamul gaynde mën naa ñëw fekk gaynde sax toog ci wetam, toog ci wetam, fekk dafa xamul gaynde. Kon Yàlla subhaanahu wa taala nu ko raw la mel. Yàlla ku xam kàttanam, màggaayam, dayoom, la mu sañ, fa mu jaar ak kàccoor yeeg bandi yi, ah ni kon doo ko moy di dem di nekk tasawuf, di dem di dund sufiyanke. Ndax tasawuf commencement ba fin ay mbóosóor moom moo ci nekk, ay caaxaan moom moo ci nekk. Ndax da ngay gëm lu wuuteeg li Yàlla santaane ak lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane. Moo xam nga nekk ci ay bokkaale, moo xam nga nekk ci ay bidaa. Waaw, mi ngo léegi xale bii nii, man bi ma gisee vidéo bi, des fois damay gën a am yaqin ci ne alxuraan ak sunna moom mooy dëgg, parce que alxuraan ak sunna ku koy dund ak sa njaboot da ngay gis ay melokaan yu rafet, respecté Yàlla, respecté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, waaye bu fekkee ne tasawuf la moom, ni seen wayjur yi mel rek noonu ngeen di mel, mooy doo respecté Yàlla, doo respecté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog gis nga benn Benn jour damaa dajale ay vidéo yu bare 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 nga xamante ni nit ñi ni ñuy dund alxuraan ak sunna, ni ñuy def di encourager seen doom yi. Yooyu vidéo boobu, incha vidéo yooyu dinaa ko mës a sélectionné dugal ko ci chaîne bi, nga xamante ne dañuy yóbbu seen doom ñu dem aji màkk àndaale ak moom ñuy aji wala ñuy umra wala ay gestes yu baax yoo xamante ni geste l'islam ñu ci yar seeni doom. Waaye ñun Sénégal fii nii tarixa yi li ñuy yar seeni doom mooy yii nii, di leen ci encourager. Mi nga déggal waa ji koy jiboon di nee na waa ji nee na xawma Jibril bu doon ñëw melokaanu xawma kan lay ñëw ak yu demee noonu. Seen kàccoor yooyu noonu Jibril dina jël seeni melokaan. Jibril xam nga du jël seeni melokaan. Xale bi daal si yéen la bokk. Waaw, defu fi lu fi seen mag yi deful, seen mag ñi ngeen di wax. Xale bi daal ci tànk yooyu dong la roy. Waaw, lépp loo fi wax ci wax bu rëy nga ne xale bi moom la wax, moom la def, seen mag ñi def nañ loolu wala ñu def lu ko raw. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole defal jàmm. Yàlla nu Yàlla may dégg ci diine, ndax képp ku mu namu ceew yiw daf lay déggloo diine. Amma waa ji nekk ci vidéo bi ne da ngay yedd gone gi, moo yow xanaa xamoo ne gone gi seen xàll dong la aw de. Gone gi fi ngeen xàll dong la ñëw aw fa de. Wallaay ndeysaan, ci mën a fen, ci ñeme Yàlla, ñàkk wormaal Yàlla, xàll goog ngeen xàll si la gone gi aw. Waaw, xàll goog ngeen xàll si la gone gi aw. Kon nag amoo leen loo leen koy yeddee, ndax yéen seen yoon woowu noonu léeg-léeg nga dégg nit wax loo xam ne ci Yàlla, yaa subhanallah, bu Yàlla taxawee nii, Rasulullah taxaw fii, morom bu ko fiw dem ci diw sàngam mooma doy. Loolu seen yoon bi na ko wax di seen yoon wi la taxaw ni diw sàngam moo bind Yàlla na ko bu mu si feeñ. Seen yoon woowu noonu kon xalifa laaw. Waaw, seen yoon woowu noonu la nit génn fii ne bu Yàlla nekkee Yàlla na ko santee seen diw. Waa yow seen yoon bi da nga ko waxee de. Ah, seen yoon yi moo am li nga xam ne mooy bàyyi koor, bàyyi julli ba noppi di ko layal ni Yàlla moo leen ko jagleel. Seen yoon wi moo am nit taxaw ne Yàlla daa wàcc takk ndigam dugg ci wanag seen diw di ko liggéeyal. Seen yoon bi la am di, seen yoon bi la aw. Gone gi génn aw seen yoon ba noppi ngeen génn di ko yedd. Ci loolu nga koy yedd, ayyuha juhal, ci leen ngeen koy yedd, te yéen ñëpp yéen a bokk fi ngeen xàll bi ngeen aw, te yéen a ko xàll yoon bi mu ñëw. Waaw, kon bu leen ñu fontoo, bu leen fontoo, yéen a yar gone yi ci moo tax buñ màggee lii dong lañu mën a def nag. Boo leen yaroon ci Qur'an ak sunna ak tawhid, yaakaar naa ne duñ gone yi duñu mel nii, duñu mel nii. Waaye bu nga leen yaree ci tasawuf, nga xam ne dañ ko tabax ci kàcc ak fen ak ñeme Yàlla ak ñàkk worma Yàlla ak sabatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i malaakam, moo tax gone yi bu ñu juddoo rek aw yoon bi ngeen aw nag, yoon bi ngeen aw rek loolu nga aw. Kon bu leen ñu sonal di leen rey ak wax ak coow, Yàlla ñori leen, Yàlla ñor leen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñor leen, seen tarixa moo leen ñor. Waaw, ndax yow li wax nga ko sa naan ndax yoon li mu wax nii day kii tarixa bi kada. Kon yow tarixa bi moo tax ngay wax, waaye du Yàlla moom moo tax ngay wax. Waaye si fi ñàkk fayda yi ngeen def. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya seexna Abu Jabil, xayaakum rahmaan wa xafida wa raaxa wa baraka fik wa taala umruk. Na ngeen def waaye mbaa yéen nga am jàmm? Alhamdulillah, bal la ñaax, bal nañ leen. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala boole jégal ñu fekkee ko ay diwin diwin. Yàlla jégal na suñuy mboole mu rëcc rëcc, waaye nangu suñuy mboole mu ibaadaat lu ko yomb la. Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Ñoom dañoo xàll seen yoon ba noppi ne bu ci kenn aw, te gone gi seen yoon la aw. Gone gi bépp wax boo xam ne koy wax ci ñàkk worma Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i malaakam, boo delloo seen yoon woowu da ngay fekk mu nekk fa xas. Dellu seen yoon boobu noonu, vidéo yaa ngi foofu ngeen gis bu dégg bëccëg, da ngay fekk mu ne fa xas loo xam ne ñàkk worma Yàlla, ñàkk worma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñàkk worma malaaka borom bi subhanahu wa taala. Moo tax dañuy nettali benn waaye dafa ànd ak doomam, daal di jàpp ci loxoom, waaj na ko: sama doom, xoolal fi ngay aw. Mu ne ko: bàyyi, noppalul, foo teg sa tànk rek fa laay teg sama tànk. Waaw, ne ko bàyyi, noppalul, waaye foo teg sa tànk rek fa laay teg sama tànk.
Kon la muy tekki rek moom mooy nit ki boo ko yaree ci loo xam si ndëngte moom, xale bu fekkee day dafa ndëng moom, daanaka bu yedd kenn, yeddal sa bopp, ndax yaa ko yar ci lool. Waaye boo ko yaree ci jub, ci ragal Yàlla, wekk Yàlla, war maa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak malaakam, ci loolu lay aw. Du ñàkk yar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ay malaakam wala ay malaaka borom bi subhanahu wa taala wala borom bi subhanahu wa taala. Waaye ci leen tàggat ci tasawuf, ci bëgg dërëm, bëgg siiw. Moo tax gone gi mu ñëwee ne daa aw yoon woowu noonu, yoon bi xam yoon bëgg siiw la, waaye balaa ngaa siiw moom foog nga yeb Yàlla, yeb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak malaakam. Kon naa aw fi gaa yi aw rek, ko ma nga noonu. Yàlla na Yàlla musal ci yoon woowu noonu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Modi, mbokk, ñu ngi lay nuyu di la ziar, mbaa yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, macha Allah. Baal leen ñu àq ci julli ji, baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole jégal, nangul ñu, nangul leen. Waaw Modi, yat bi dal na de, en tout cas yat bi dal na. Mais li nga wax dëgg la nag, neexul ba neexul, mais dëgg la, parce que ñoom ñoo xàll yoon wi. Waaw, nit ki nag mënoo xàll wenn yoon ba pare nag ne kenn du ci jaar. Waaw, yoon kay boo ko tëralee moom pare nga ci. Xàll saw yoon ba pare ne kenn du ci jaar, loolu moom mënta nekk. Ñoom ñoo fi indi njabar, waaw, ñoo ko fiy tasaare ci rajo yi ak télévision yi, nampatal ci xale yi. Ah, xale bi tamit màgg rek, même bu dee da ci wut xaalis tamit, gis na ne wutukaay xaalis la, ñoom ñu ngi koy def. Njabarkat yeeg yëpp ci tarixee lañ bokk. Waaw, mi ngoog. Kon nag xale bi daf leen roy rek, jaar seen tànk. Moo tax dafa am benn nettali ndeysaan bu docteur Ahmad Lo nettali woon. Loolu nag dafa ma marqué. Mu ne benn borom xam-xam dafa mës a fekk benn waay di julli, benn kilifa di julli, mais di patam patamee julli ji, ni mu koy defee baaxul. Waaye moom mu jéggi fa kooku de, ne kii yërëm naa doomam. Ñu ne ko ah, lu tax nga yërëm doomam? Mu ne parce que doomam nii dong lay ñëw defi. Waaw, boo yaree sa doom ah ci naka sudul noonu, ah bu màggee def naka sudul noonu, kenn du ko yedd. Waaw, mi ngoog. Ñoo leen yar ci yoon wii nii, yoonuñu leen ci, yaruñu leen ci alxuraan ak sunna ak ci wekk Yàlla subhaanahu wa taala ak wekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax